Jërë ngeen jëf, mbokki internet Allô Sénégal, rafetlu ni ngeen ñuy toppee, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen baalu àq te di leen baalu àq ci tabaski bi, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax, Yàlla may ñu ñu fekke ko ay déwén yu bëri. Jërë ngeen jëf ci ni ngeen ñuy toppee. Dañuy dal di door nag tey seen actu du jour ak li nga xamante ni sax moom moo di tabaski bi nga xamante ni la majeure partie des musulmans daal dinañ koy célébrer rek ni ki tey ci dimanche bi. Ci loolu nag, foofa ca diwaanu Touba Mbacké, dëkk bu tedd ba, kii di Serigne Mountakha nag, gannaaw ba nga xamante ne teew na foofa ca grande mosquée bu Touba, amal fa li nga xamante ne moom moo di jullik tabaski bi, moom nag daal dinay amal rek discours bu ama am solo. Loolu nag jëm na rek ci daal di sant ñëpp ñi nga xamante ni rek téye nañu diine ji, muy kilifa diine wala kilifa aada, ak sax taxawaay bi nga xamante ni am nañ ko ngir rek daal di sàkku jàmm ci réew mi, ci askanu Sénégal yëpp. Loolu nag nekk discours boo xamante ni kii di ku tedd kii di Serigne Mountakha amal na ko foofa ca grande mosquée. Loolu nag gannaaw tabaski bi nga xamante ni feete nañ ko ni ki tey, moom nag xalif général des Mourides amal ab message bu am solo, jëmal ko rek ci li nga xamante ni sax moom moo di daal di ñaan jàmm ci Sénégal, ndax kat jàmm ci la lépp xàcc. Waaye nag bu ñu jógee ca diwaanu Touba, dañuy daal di ñëw rek ci ki nga xamante ne moom moo di Youssou Ndour ak nag jullit tabaski bi nga xamante ne amal na ko foofa ca Masalikul Jinaan fii ci Ndakaaru. Ci loolu nag moom Youssou Ndour, gannaaw ba nga xamante ni daal dinay julli rek tabaski foofa ca Masalikul Jinaan, daal dinay rek def message bu am solo. Loolu nag daal dinay jëm rek ci mbégte bi nga xamante ni daf koy am rek saa yu teewee ci Masalikul Jinaan, ak sax liggéey bi nga xamante ni Groupe Futurs Médias mu ngi koy amal rek jëm ci li nga xamante ni sax moom moo di juma jooju. Waaye nag moom, gannaaw ba nga xamante ni amal na julleem foofa ca Masalikul Jinaan, moom Youssou Ndour nag daal dinay teew comme ni mu koy defee rek at mu jot foofa ca famem, ñu daal di koy feete rek en famille. Loolu nag gannaaw ba nga xamante ni ñëpp daal dinañuy teew ci famem, mu di ay sëram ak i frère am, ñu daal di def rek tabaski famille. Moom ngeen di gis noonu, moom Youssou Ndour mu daal di ànd ak ñi nga xamante ne moom moo di famille am ak ki nga xamante ni sax moom moo di seen yaay di Ndey Soxna Mbuub, ak sax ak i rakam, ku ci mel ni Bouba Ndour, Ndiaga Ndour ak ki nga xamante ne moom moo di Ibou Ndour. Waaye tamit sëram yi kenn demul ñu des, ku ci mel ni Ngone Ndour, ñoom ñëpp teew nañ ci fi nga xamante ne moom moo di seen famille rek, ñu daal di fête tabaski bi ci jàmm. Bu ñu jógee ci Youssou Ndour nag, dañuy daal di dem rek ci Wally Ballago Seck. Moom Wally Ballago Seck nag, ku ne gis na rek taxawaay bi nga xamante ni am na ko ci wàccaayu tabaski bi, ak sax lépp loo xamante ni rek ndimbal jëm ci ñi nga xamante ne moo di ay am di jàmmam, waaye tamit ñi nga xamante ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Moom Wally Ballago Seck nag daal di day profité rek jox leen li nga xamante ni sax moom moo di xar yu ñu tabaske. Loolu nag daal di nekk geste bu rafet boo xamante ni sax récemment gis nañu kii di yaay ji di Mama Kiné Diouf di ko gërëm bay jooy, mu nekk lu daw yaram loolu. Moom Wally Ballago Seck nag daal dinay profité rek ci jullik tabaski bi, amal ko ci jàmm ak salaam ak ki am di jàmmam ak i xaritam. Waaye nag ba mu jógee ca julli ba, daal dinay dem rek seeti ki nga xamante ne moom moo di waajuram bu jigéen. Loolu nag dem siyaare ji ko, daal di rek saafonteeg moom ci jullik tabaski bi nga xamante ni ñëpp daanaka fete nañ ko ni ki tey ci dibeer gi. Loolu nag daal di nekk loo xamante ni ñoom artistes yu ci bëri sax daal di nañuy rek amal li ni mel, bokk kook sax ñi nga xamante ne moom moo di seen famille. Waaye nag gannaaw Wally Ballago Seck, keneen tamit ku daal di dem rek siyaare kii di waajur bu jigéen bu Wally Ballago Seck, Ismaïla Lo lay wuyoo, nekk une icône de la musique sénégalaise, nekk koo xamante ni kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal. Daal di nay nag dem fi nga xamante ne moom moo di kër Mama Kiné Diouf Diaga, daal di koy ziyaare rek. Loolu daal di nekk geste bu rafet. Waaye nag bu ñu jógee ci Wally Ballago Seck ak Ismaïla Lo, dañuy daal di dem rek ci beneen chanteur muy Sidi Diop. Sidi Diop nag kenn dootu ko présenté, moom tamit mu daal di amal rek jullik tabaski ni ki tey. Moom ngeen di gis noonu ak sax sañse yu rafet yi nga xamante ni daal dina koy fësal rek, publier ko ci internet bi. Mu nekk bésub jàmm boo xamante ni la majeure partie des musulmans daal dinañuy célébrer rek tabaski bi ni ki tey fépp ci Sénégal. Des ci artistes yi ba tey rek, kii di Aïda Samb tamit daal dinay rek amal tabaski bi ca anam gëmu gën a rafete. Loolu nag gannaaw ba nga xamante ni sax daal dinay rek fekk ji ki nga xamante ne moom moo di aawo jëkkër ji. Ci loolu nag ñoom ñaar ñu ngi nekk en toute complicité. Récemment sax gis nañ rek ak sax ni nga xamante ne ñoom ñaar mel nañ ko, mu nekk loo xamante ni sax lu rafet la, loo xam ne bëriwuñ sax di koy gis. Waaye nag defaat nañ ab vidéo ni ki tey ci tabaski bi, àndaat rek di fecc, di dundu mbégte tabaski bu baax a baax. Loolu nag daal di nekk lu ñu rafetlu. Moom Aïda Samb nag daal di ànd ak ki nga xamante ne moom moo di co-épouse am, ñu daal di fête tabaski bi ci jàmm ak salaam. Waaye ñu wax ci keneen kii nag ab actrice la, Marichou Lay wuyoo moom nag, gannaaw ma nga xamante ni sax bañ ko daal di takkee rek yàggul dara, ki ko takkoon nag di moromu acteur am sax di kii di Billy, ñu gën ko xam ci Khadim Sène. Moom nag Marichou moom la ñuy gis noonu ak sax taille basse bu rafet bi nga xamante ni daal dina koy def rek ci tabaski bi. Loolu nag ñu daal di koy tuddee sax première attaque ci li nga xamante ne moom moo di tabaski bi. Kon moom Marichou nag mu daal di rek amal sañse yu rafet rek jëm ci tabaski bi. Kii di Aziz Ndiaye tamit daal dinay rek amal tabaski bi ca na mu waree. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni sax day dox ci social bu baax a baax, waaye nag li ñuy gis ci image yi noonu ak ki nga xamante ne moom moo di waajuram bu jigéen, mu ngi koy gërëm bu baax, di ko wax rek xaalis bu takku bi nga xamante ni daal dina leen koy jox, waaye tamit xar yu punkal yi nga xamante ni jox na ko ki nga xamante ne moom moo di papa ji ak yaay ji. Loolu nag daal di nekk ay kàddu yoo xamante ni ci vidéo sax yaay ji mu ngi koy gërëm bu baax a baax ci geste bi nga xamante ni def na ko ci tabaski bi rek, jox leen koppar gu takku ak li nga xamante ni sax moom moo di ay xar yu rëy, ñu daal di feete rek tabaski bi ci jàmm ak salaam. Waaye nag dañuy wax ci keneen muy Samba Ka. Ku ne xam ne nag Samba Ka moom moo téye TikTok bi jamono ji ak sax vidéo yi nga xamante ne mu ngi koy amal. Moom la ñuy gis noonu mu daal di feete tabaski bi tamit ci jàmm, ànd teeg ki nga xamante ni moom moo di ñaareelam sax, mu naan ko ñaareel buuru këram. Ñoom ñaar nag ñoom la ñuy gis noonu, Samba Ka ak sañse yi nga xamante ni sax amal na ko, daal di rek passé tabaski bi ci jàmm ak salaam. Moom tamit gis ngeen ko ci image yi noonu. Moom Samba Ka jamono ji nag nekk na koo xamante ni Sénégal yëpp da nañ koy xam gannaaw vidéo yi nga xamante ni mu ngi koy def rek ci TikTok bi. Ci keneen la ñuy wax muy Idrissa Seck ak ki fi nekkoon maire bu Thiès muy Talla Sylla ak directeur de cabinet ma di Latir Ndiaye. Ñoom ñaar nag mën nañ wax ne jàmm dellusiwaat na, ndax kii di Idrissa Seck ak kii di Talla Sylla daal dinañuy daje rek. Lool nag dara dajalewu leen loolu lu dul tabaski gi nga xamante ne féete nañ ko ci jàmm ak salaam. Ñoom nag ci occasion bi ñu daal di daje baalonte ak loolu daal di nekk nag lu rafet lool, mu nekk sax loo xamante ni gëjoon nañ koo gis lool ba ki nga xamante ne moom moo di Idrissa Seck ak Talla Sylla ñu jàppoon sax ne neexoowuñu dara. Waaye nag mën nañ wax ne jàmm dellusiwaat na à l'occasion de la tabaski. Ñoom ñaar daal nañuy daje amal ab photo rek bu rafet, mu nekk kii di Idrissa Seck ak Talla Sylla ak sax ki nga xamante ne moom moo di directeur de cabinet ma di Latir Ndiaye. Kii di Pape Abou Cissé moom la ñuy gis noonu ci aéroport bi. Moom nag daal dinay dellusiwaat rek Sénégal ngir daal di féete tabaski bi fii ci wetu jabaram. Loolu nag daal di nekk image yu rafet. Moom Pape Abou Cissé nag nekk international sénégalais, moom la ñuy gis noonu nag. Kii di jabar ji sax daal di koy teersu ci rek mu daal di ñëw ngir daal di féete tabaski bi en famille. Mbokk yi safoon doon ñu teewlu, li leen leen andiloon seen actu du jour mu nekk spécial tabaski. Ñu leen di ñaanal jàmm, di leen baaluwaat àq bu baax a baax, di leen dig daje beneen yoon, incha Allah.